Xar musul yomb fii, wax dëgg fa Yàlla. Daf ñuy ñëw fii ba léegi waxaale bu dul jeex lañ nag di def.
Ay Ziguinchor de, sant Yàlla bu baax, tane na nag. Kon bëggoon naa lu ëpp loolu. Ren kay seeru dara, client yi am nañ saas, xar yi seeruñ noonu. Dañ yaakaar sax xar yi dinañ manqué, kon sant nañ Yàlla bu baax, xar yi manqué wuñ.
Président dafa waxoon bu kenn fay dara, mu génneel ñu ay kayit, ñu jox ñu ay kayit. Mais léegi boo wonee gendarme yi taxaw si yoon bi kayit bi sax, dañuy wax ne oto bi na droité, boo joxewul doo dugg. Yaa ngi dégg? Léegi ñu ne na xar yomb, naka lay mun a yombee? Yaa ngi dégg? Sart bi président teg pour ñu naan lii président moo ko wax, nit yi bu Tabaski ñëwee bu leen fay taxe, ndax lan? Xar yi mu gën a yomb, ndax mu baax si jëndkat yi. Yaa ngi dégg? Mais ñii di taxaw si yoon bi, boo ñëwee ñu buntu xatal la, ñu naan la da ngay fay fal force. Te am na xar noo koy chargé si oto, doo nangu ku lay tardel, parce que buñ la tardelee xar yi mun na dee. Yaa ngi dégg? Pour xar bu dee tamit, pertement boobu noonu, boo jaayee sax doo mun a génn. Loolu moo tax luñ la teg si yoon bi rek faw nga def loolu, parce que ñoom dañoo sol tenue, mënuloo si ñoom dara. Borom tenue moo mun ko amul tenue.
Man kay maa ngi fii depuis environ 10 heures, wax dëgg fa Yàlla. Mais xar bu ndaw laa la wax ni mbote, ñu ne la 130, 140, te njaboot bu sew baa ngi foofu, dafa goo dara. Wax dëgg fa Yàlla, da ngay waxaale ba découragé pour wàññi sa problème la, wax dëgg fa Yàlla.
Ah waaw, fan yii moom ñu ngi gis suñu bopp quoi. Xar ça dépend quoi, am na 1000 francs, bu nekkee distance dafa sori, des fois ñu def ko 2000, ça dépend si kii bi quoi, distance bi nga koy yóbbee quoi.
Yooyu Ziguinchor yi ñu ngi ñu kattal tuuti, kon ñu ngi def arrangement rek. Xam nga affaire bi yàggul, mun na def nañ arrangement daal suñu diggante. Ñu ngi jaay seen xar, ñun ñu jaay suñu xar. Xam nga rek, diggante jaaykat ak jaaykat, ku nekk boppam lay kaccal, loolu rek, loolu mënul ñàkk.
Waaw, ñun éleveurs yi ñu ngi déggal ndimbalam de, dañ koy dégg rek, mais gisuñ si dara. Waaw, parce que lu muy maye fii nii yëpp, yaa ngi dégg, si opération bi bu waajee, yaa ngi dégg, day génne ay kayit joxe, mais loolu gisuñ si dara, parce que du tey bu ñu demee voyage dañuy fay.
Am na un an bu ñu ko jëndee, ñu koy jëndee 350, fu mu toll nii pour jaay ko 400 sax problème. Waaw, Ziguinchor en général moom xar yi jar 200 yu bëri 250 la. Waaw, Ziguinchor moom yàgg xar mu toll nii day métti quoi.
Fii boo ñëwee fii, balaa ngay root da ngay def 10 dërëm nga soog a, te bidon 2 dërëm la, barigo 10 dërëm la, bidon 2 dërëm la, mais fii bidon 10 dërëm la. Yaa ngi dégg? Da ngay jënd bidon ndox, da nga koy jënd. Ripaas aussi dafa seer. Yaa ngi dégg? Ripaas bu gën a baax bi mooy ripaas Mali bi. Ripaas jarga bi ñuy defar Sénégal fii, barki démb rek benn waa ji 30 xar la moo ci dee. Dañ koo kiyal, dañ koo dafa waa ripaas Mali boobu noonu, ripaas Sénégal boobu noonu, boobu lañ ko def, boobu lañ jox xar, 30 xar moo si dee. Yaa ngi dégg? Jarga boobu baaxut.
Ah, client yi de, dem leen wax rek nañ ñëw jënd xar yi, ñu ngi des fii ba léegi, ñu ngi nañ ñëw jënd fii ba ngoon. Suñ jëndul xar yi day manqué. Sédhiou jeex na, Kolda jeex na, Bignona tamit jeex na.
Ah, gars yi moom dañuy sonal bu baax a baax. Gars yi moom boo amee kayit yëpp ne la laaj dafa permis de conduire tamit, mais xam nga moto yi moom c'est pas normal ñu lay laaj permis de conduire.
Ba boo jëndee xar bi, boo ma ko jox exemple, boo ma ko joxee naa ko yóbbu fu nga nekk. Mais exemple yeneen prix tam boo ko fayee, man du ma ko nang essence lay xal ak police si yoon. Xam nga boo dajee police du lay jàpp, comprendre nga, nga jox leen dara, xam nga yaa ma gën a xam.
Ah, wax dëgg Yàlla, kon président loolu de wax na ko de, waa gars yi de fii moom appliqué wuñu ko. Wax dëgg fa Yàlla, appliqué wuñu ko de. Man loolu moom am naa sañ-sañ wax ko. Wax dëgg fa Yàlla, da ngay ñëw taxaw waxaale xar bu ndaw, ñu ne la 130, 140, 150, te yow njaboot bu nga yor, tabaarakàlla, macha Allah.
Ñoom ñoo jaaroo loolu yoon. Ñu ngi ñaan président mu dimbale ñu si loolu. Yaa ngi dégg? Kayit yi bu ñuy génnee, ñi nga xamante ne nii doo fay dara, boo demee jëndi xar, boo ñëwee, boo ñëw doo fay dara. Yaa ngi dégg? Mu dimbale ñu si ñu loolu. Loolu kayit yi dañ koy indi. Man mii suma oto bu ma mujj indi, yaa ngi dégg, dama fay. Ba ma ñëwee ba poste Kër Ayib, dama wiise te waruma wiise. Yaa ngi dégg? Te dañ ma wax ne damay wiise far force. Femme bi mu ne ma da ngay wiise far force, sinon doo dem. Te oto bi mu ngi xat, xar yi ñu ngi waaj a dee, naka lay def?
Loolu de bon, ñoom nar a jàpp si jeunes yi, dimbale ñu bu ko defee. Xam nga jeunes yi jamono bu nekk liggéey amul. En plus aussi Ziguinchor zone périphérique la. Donc bu ñu gisee jeunes yi nekk si entrepreneuriat, dañ si nar a jàpp ñu dimbale, bu ko defee ñu mun ñu relancer. Au moins bu ko defee ñun dañu am fit, au moins ah suñu nekk si entrepreneuriat bi, au moins am na autorité yi nga xam ne dañu si jàpp. Message wala am si lancé quoi, jàppale éleveurs yi.
Wax dëgg fa Yàlla moom, jaaykat yi nañ ñu yombal, wax ma ñu yombal lépp de, waaye nañ ñu ko wàccel tuuti quoi, ñu mun a jënd ñun tamit, ñu mun a am lu ñuy yóbbu. Wax dëgg fa Yàlla, loolu moom, loolu ñaan naa ko. Waaw, gouvernement bi tamit nañuy jël seen responsabilité ñoom tamit, chaque année affaire buy ñëw ñu mun a wax ak éleveurs yi.
Liggéey moo yombul quoi, y a pas de sous-métier, parce que loo gis jàppal quoi moo gën quoi. Affaire nanka nanka lay commencé ba si kaw.
Waaw, ñu contrôler prix loolu tamit narañ si nar a jasu, ñu xool si loolu noonu, parce que xaalis amul. Wax dëgg fa Yàlla moom, lu ñuy wax moom, ñun moom gisaguñu ko de. Waaw, wàññi nañ, waaye ñun fii moom wàññi bi moom gisuñu ko. Loolu de moom man de ragal naa loolu am, parce que xar yi bëri nañ fi, te suba mooy julli.
Wax dëgg fa Yàlla.
Xar bu fi suur, dañ ko poos moo ko suural poos, mais ñax mënul tax xar mu suur. Ñax kese ando mënul tax xar mu suur.
Yeneen région yi.